Doomu gerte, jaaykatu gerte caaf, jaaykatu beñe yi, nangam ak nangam, ñooñu dañu am ndey bokk ci réew mi, gënuñu leen nag. Ñi ngi tëdd ay at ci kaso bi, seeni dossier réer, ñu fàtte leen. Ay nit a ngi toog ci télé bi di saaga ay gor, di wax wax joo xam ne teguwul ci xam-xam, teguwul ci dara, ñu nar leen bàyyi. Ku fi dem nañ la daaj mandat de dépôt, yóbbu la ci kaso bi. Loolu la ñuy xaar, te loolu moom la justice bii ne di def. Ku xamul Ousmane Diagne wala ku xamul le procureur Ibrahima Ndoye, da nga leen di laaj. Ces gens là nekkuñu à la solde de personne. Tey bu fi kenn ne dañ la jaay doole yóbbu la tribunal, bu ko kenn, personne n'ose dire que justice bi daf ma jaay doole. Kenn kan moo ñimee taxaw ne justice bi daf ma jaay doole? Kan moo ñimee taxaw ne Diomaye day influencer justice bi? Kan moo ñimee taxaw tey jii ne Ousmane Sonko day woo ministre de la justice naan ko defal nii? Kenn ñimee ko wax de, ndax Ousmane Sonko moom ci boppam mi ngi taxaw di yuuxu moo njabootam. Donc kon kuñ fi jàpp, justice moo la jàpp. Na nga dem nga tëdd sa kaso. Badara Gadiaga réew ak xamadi dong moo ko jàpp.
Salma Ibrahima Fall. Société civile bi la moom moo wax cette fois-ci ci seen sortie, tudd ci Birahim Seck, Forum civil. Démb ma nga woon di apporter soutien ci Madiambal Diagne mi ñu déglu mujj ko bàyyi, moom sax jàpp ni dañu koo tooñ. Yooyu yëpp nga wax ci lan yow?
Déjà, j'avais dit sur ce plateau la dernière fois que bukki bu yebee waxambaane ca doxin bala. Ñoom ñii ñëpp, que ça soit les Badara Gadiaga, société civile ak xat xol ak ñi ne ci opposition beeg chroniqueurs yi nga xamante ni Pa Ousmane dañ leen di fay ñu nekk ci plateau yi di wax du n'importe quoi, dañu leen koo may. Li ma wax rek, dama ne bukki bu yebee waxambaane ca doxin bala, parce que mënoo nekk opposition, Pape Ousmane, ñu respecté la, weg la, di la bàyyi xel bu baax a baax a baax. Man mi bokkoon naa ci ñi nga xamante ni dañ doon wax naan ñii balaa doom di neex ndeyam rek, ñii toog ci pouvoir bi lu ñu naqari woon dinañu neex. Bokkoon naa ci ñi doon wax loolu, parce que yaakaaroon naa ni bu ñuy ñëwee au pouvoir, ñëpp ñi nga xamante ne jamono ji dañu nekk ci yaama neex, nekk ci mataïsme, nekk ci ñàkk yar bu doy waar, pour ne pas être indiscipliné, noonu laay woddee sama ay wax. Dinañu raser les murs, raser les murs bu Ousmane Sonko di wax, mais dañu leen koo may. Lan la ñuy layam layam yi? Lan la ñuy leem leemal? Mënoo nekk à l'opposition, Pape Ousmane, ne yow tu as toutes les informations, tu as toutes les informations et l'on sait que c'est vrai, tu as toutes les informations. Bi nga nekkee opposition, xam nga fan mooy métti ci réew mi, xam nga tappalekat yi fan la ñu féetee, xam nga kan ak kan la ñuy fay mu toog ci plateau bi ak kan ak kan mooy fayaate. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi muy def dernière conférence de presse bi mu doon def face à la presse, bi mu doon def au palais de la République ak suñu confrères yi, qu'est-ce qu'il avait dit? Xam nañu Macky Sall ni mu ngi def ci suuf. Waaye léegi phrase boobu dañ ko bëgg a fàtte. Ñii di wax nii yépp ci plateau yi, que muy Badara Gadiaga, muy keneen ak keneen, di ay defkatu association defkatu ñaawteef, man laa leen tuddee, parce que saa yi suñu xëyee ñun suñu émission fii, ñoom itamit ñu ngi réunion xool naka la ñuy dérouler seen agenda caché bi ñuy jiiñ Ousmane Sonko, ñoom ci la ñu nekk. Yow nga xam loolu, nee nga Macky Sall mi ngi def ci suuf, xam nga ko bi nga ñëwee au pouvoir, waaye ñëpp xam nañu ko aussi bi ngeen nekkee opposition. Yéen ngeen xam ko, ñun ñu xam ko. Ñu naan ñii bu ñu ñëwee, ils vont vraiment raser les murs, nañu muñ, li ci des yàggatul. Waaye yow li ci des yàggatul, nga ñëw au pouvoir, nga nekk opposition. Man lii moo ma métti: nga nekk opposition ñu respecté la, nga ñëw au pouvoir ñu bëgg laa doyadal, di la manquer de respect, di la di xotti sa orma. Pour lan? Ñu mel ni ñoo xamante ni dañu impuissant. Les gens se sont battus pour ça. Xam nga la laay bañ man? Rupture bi nga xamante ni moom la ñu jël di ko chanter, finalement mu coûté ñu cher. Bul jéem a xool ku la mere, bul jéem a xool ku la ne yow dictateur nga. Dama ne gëmmu doo tey la neex. Ba Ousmane, gis nga ñii boo jàkkaarloo ak ñoom, li ma wax keroog, bu nuy jël seen sàngara di naan ba màndi, yow xoolal tànkal ci robinet bi naan ak ba màndi, jàkkaarloog ñoom, da ngay lucide, ànd ak sa xel, waaye di gëmm di dóor normal, parce que ragaluñu Yàlla waaye ragal nañ alkaati. Dem Badara Gadiaga mu ne moom dafay jaay, day jaay ni que dafa am fit quoi. Li mu wax démb, Naan si c'était à refaire ma defaat ko, bu doon lu ñuy waxaat la ma waxaat ko. Te li ma si metti mooy da ngay gis ñu naan la dem dikk. En fait, dem dikk la ñu tuddee justice bi. Maa ngi dem, maa ngi ñëw. Bu bëree ba bëri benn 15 jours, 3 mois, bu ñu la ko dóoree sa xolal, maanaam mooy li gën a bëri. Avec ça ñu ne force reste à la loi. Jamono ji ci réew mi, réewum Sénégal jamono ji li fi am kenn xamu ko. Am na loo xamante ni yow yaay respecté sa bopp ba pare ñu soog laa respecté. Ñi fi nekk di wax dañu leen koo may, muy Badara Gadiaga, muy keneen ak keneen, parce que xam nañu ni ñi fi nekk maanaam dañuy bañ ñu ne ay dictateur lañ, parce que am na benn soi-disant société civile boo xamante ni moo ngi fi. Bu ñu jàppee kenn wala ñu convoqué kenn, ñu ne waaw, Ousmane Sonko wala ministre de la Justice, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, même méthode wala procédé que Macky Sall la nekk di doxee. Loolu buñ ko bañ. Buñ ko bañ, parce que Macky Sall moom da doon def lu ko neex, waaye yow teg ko ci yoon. Mais bañ a def comme Macky Sall wala bañ leen a teg ci yoon ba yow boo waree rëq ndigg doo rëq ndigg, ko ci war a tuccu tuccal doo ko tuccu tuccal. Au nom de quoi? Dama leen di gis mais damay reetaan, dama naan ñii bu ma amoon benn parcelle de pouvoir ci réew mi, wallaahi lazim day jeex.
Ah.
Xoolal Pape Ousmane, pareegu ma ñëw jàkkaarloo nag man. Yaa ngi dégg? Parce que man mënuma comprendre ce qui se passe actuellement. Convoqué nañu Badara Gadiaga, alhamdulilah, alhamdulilah laay wax, pas parce que da nga yéene ñëpp kaso, non. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ dëkk ci réew mi. Ku ci nekk boo sañoon da ngay xëy jàkkaarloog sa njaboot, sa moroom xëy jàkkaarloog njabootam. Waaye boo deful lu dul yoon nañu la tuccu tuccal. Convocation yi ñuy convoqué nit ñi ba pare di leen bàyyi ñuy dem la man laa mënul comprendre. Madiambal Diagne convoqué ko, bàyyi ko mu dem. Badara Gadiaga convoqué nga ko, mu am fit gu toll ni moom ne day live, ne moom si c'était à refaire dina ko defaat. Tey nag la ñuy xam ba xam Badara Gadiaga moom dem dikk gi da koy dal, parce que maa ngi dem maa ngi ñëw, loolu la ñuy wax. Nee na si c'était à refaire mu defaat ko. Ça veut dire que moom bu doon ni dafa def infraction sax réccu ko, parce que nee nañu lan kuy wax mooy juum. Il aurait pu dire que je me suis trompé de bonne foi, mais nee na su doon lu ñuy defaat mu defaat ko, bu doon lu ñuy waxaat mu waxaat ko. Il assume donc bu fekkoonte ni dafa def infraction te buñ ko joxaatoon micro tey mu waxaat ko. Bay naan man duma Ousmane Sonko premier ministre bi nga xamante ni, wala duma Ousmane Sonko nga xamante ni yoon da ko woolu moom mu daw, man duma bukkat. Dañoo am fit, man loolu mu metti ci ñoom, mais fit gi yépp dañu leen koo may, parce que à vrai dire, bi le Pastef di soog a ñëw au pouvoir, raser les murs gi ñuy wax defoon nañ ko, mais finalement dañu dem ba gagner en confiance. Léegi nag man convocation yii, bu ñu xëy convoqué nañ diw, convoqué nañ diw, diw taxaw ne la maa ngi dem maa ngi ñëw, mu mujjee doon benn dem dikk. Moo tax ku ci convoqué ti aussi jarul wax ba màndi, jarul doo sa doom, toogal seetaan.
Alors maa ngi nuyu Cheikh Oumar Diagne de l'autre côté.